Premier projet phare boo xamante ne ñii nee nañ maanaam goutte d'eau la, ñii nee nañ maanaam réalisation la, ñii nee nañ ku ci nekk ak li nga xamante ne mooy sa niveau. Bi nga gisee pont bi, ban jàngat nga ci am? Et puis est-ce que mën nañ wax ne maanaam le projet commence à se produire, maanaam ci wàllum Pastef? Ak beneen bi tamit, ni nga jàngatee li nga xamante ne mooy réaction bi nga xamante ne communication bi ñu def ci mbir mi wonale ko comme tout projet, est-ce que mën nañ ko jàppee que ne maanaam c'est un projet infrastructurel boo xamante ne c'est à magnifier? Nag lan moo ci sa jàngat?
Déjà, Cheikh, li ñu war a waxtaane les images, yaakaar naa am na ay images yu mu yónnee la régie. J'espère que buñ ko tegee aussi dina baax ñu gisandoo ko, ñu xam ni lii moo nekk li nga xamante ni si moom la fi Pastef inauguré gul. Alors waaw, su ko mënee teg, bu ko la régie mënee teg, dina baax, parce que day mel ni yónnee naa ko par WhatsApp. Ok, voilà, c'est ça. Parce que loolu, Cheikh, c'est important. Maanaam problème mooy bu ñu xoolee fi ñu jëlee réew mi ak ñoom fi ñu commencé. Wax dëgg Yàlla, dafa am différence bu rëy boo nga xamante ni si am na ci. Léegi nag, li ma doon wax keroog, ma ni la wax jooju day mel ni mu ngi soog a am importance. Maanaam nit ni nga toll rek ngay jëfee. Gis nga, boo tuutee, mënoo def lu rëy.
Mënoo def lu rëy.
Waaw, mënoo def lu rëy. Léegi nag, leen des mooy que ni bu ñu xoolee li nga xam ne moom moo nekkoon peut-être les grands chantiers yi nga xam ne ñii ñu ngi ko doon xalaat keroog, nee naa la ñii amuñu benn projet structurant. Bu ci des ma ni la ñii ci boppam amuñu benn vision, parce que bi ñuy ñëw au pouvoir préparé wuñu ba li nga xamante ni si moom moo nekk benn projet bu dëgër wala benn vision boo nga xamante ni danaa ko li ñuy exécuter. Mais li ñu doon def mooy que ni ay wax di wax, amuñu dara loo mën nañ ko teg sur la table li nga xamante ne si moo nekk ay wax. Am réew nag kenn du ko yor ci li nga xam ne moom moo nekk improvisation. Buñ koy bala ngay prétendre.
Ok, jërëjëf. Boo tuutee mënoo def lu rëy, am na solo fi nga jógee, mais de ce fait doon na daal projet boo xamante ne maanaam sénégalais yëpp ñoo ko gisandoo, muy le ministre des transports du transport.
Encore ma ne la, la chute des grands rend important les petits et les médiocres. Léegi xam nga yooyu yëpp bu fi amee, ñu di ko waxtaanee, mënoo xëy xëy rek ni da nga yor am réew ba pare da ngay improviser ci lii ngay dox, ci lee ngay dox. Loolu mënta nekk. Am na ñoom te ne ay projet la, ay plan la yooyu tëgg ba mu leer naññ, nga xam fi nga koy jaar, xam ni nga koy defee, nga xam ne yow boo dikkee ba au pouvoir danga naan kat man li ma bëgg mooy que ni somb bëgg naa fa defar benn hôpital de niveau 4. Peut-être seen ña dëkk ci côté boobu noonu wala seen cadre yi kenn am ci seen parti am nañ xam-xam ci wàllu ñooñu xam di leen teel a mën a dresser le bilan, xam nañ ko defee di kat koppar bi lañ fay dugal, fii la ñuy jëlee alal, lii lañ koy defee. Mais Cheikh, imagine toi lii Pastef ñu ni lii lañ jël proposé ko Sénégalais. Gis nga li may bañ a wax nag, mënuñu ko bañ a wax. Mais faaw ñu wax ko, Cheikh.
Muy lan?
Cheikh, man je pense que ce régime là il est ambitieux en médiocrité.
Ambitieux en médiocrité.
Oui. Ils sont ambitieux en médiocrité. Mënuñu laa dénk am réew 2 at ba amoo dara loo nga xamante ne teg nga ko lu dul benn petite passerelle boo nga xamante ne si mu dul sax 10 mètres. Passerelle bi nga xam ni ñi fa dëkk ci boppam ñoom ñoo la njëkk a wax ne la ña fa dëkk lii passerelle bi oto bu mënu faa jaar. Li fay jaar mooy li nga xamante ni si moom moo nekk ay vélo wala ay moto wala li nga xamante ni si moo nekk ay piéton. Man ku fa dëkk ci boppam moo ma ne foofu sama oto xaju fa. Te man Kooku li ma wax loolu laa gëm.
Xaju.
Moom ci boppam moo ma ne otom xaju fa te biir bi ñoom bu fi la dëkk. Lii war nañ koo jël, Cheikh, naan di ko proposer Sénégal ak li ñu fi wax lépp, li fi xas Macky Sall lépp. Le pont de Foundiougne laa biñ demee inauguré ko, lu ñu fi waxul Macky Sall ci pont de Foundiougne bi? Xoolal pont bi nu mu mel, Cheikh. Dem nga Foundiougne, nga yéeg ci pont bi, wàcc, jël kii, nga jël gaal yi, seen gaal yooyu ñuy dugg di dem ay Fimela wala yeneen yooyu Wala ndaaxu gaak yooyu noonu, seen gaal wala île de Filure foofu noonu.
Mu am passage souterrain aussi.
Cheikh, nga dugg ci nga jël gaal.
Gaal gi jaar ci suuf pont bi, nga xool liggéey bi Passage bi, nga xool liggéey bi nga xamante ne si liggéey nañ ko, mu nekk liggéey bu extraordinaire, bu am solo, boo nga xamante da nga naan lii moom, wax dëgg Yàlla Cheikh, vision rek moom moo ko mën a def.
Passage souterrain.
Mais ñii bu dee lii la ñuy proposer les Sénégalais, wax dëgg Yàlla man lii nag ñoom commencé na woon Sénégalais seen bopp, ban dalee woon Sénégalais seen bopp yàgg na, mais ñoom ñoo leen bàyyiwul xel. Est-ce que ñii yéene nañu réew mi? C'est la question que je me pose.
Ndax yéene nañu réew mi?
Yéene nañu réew mi, parce que ñii dëkk bi lañ doon tabaxlu bokkut ak lii. Lii man mii sax su ma dajalee sama salaire defar ko, li ñu defar nii.
Man nga ko.
Su ma dajalee sama salaire defar ko. Maanaam li may ñàkk njëriñ ñàkk njëriñ lépp, lii su ma dajalee sama salaire defar ko. Ñii waxuma dara nag Cheikh. Ñu jël un gouvernement, ñaari ministre de la République jël affaire de commandement ni cëpp biir Bignona naa dañuy inaugurer lii. Nii ku ñu yàpp. Dañuy fontoo Sénégal yi, dañuy fontoo ñi nga xamante ne si moo nekk Sénégalais yi. Cheikh, dafa am ñaari mbir yu am: bâtir une nation ak décorer un quartier.
Décoller un quartier.
Waaw, bâtir une nation dafa am. Décorer un quartier dafa am. Nii nag ils sont pas en train de bâtir le Sénégal, mais ils sont en train de décorer une nation, de décorer des quartiers. Cheikh, gis nga mbir mi, waaye nag du bett kenn. Ndax bu fekkee dañ si ci boppam Cheikh, bu fekkente ni nag bu fekkente ni ci boppam le président de la République moom moo si ne jël fii cortège ànd ak ay nit yu bëree bëri bëri dem ba Thiès ndax inauguré benn statue maalaw boo nga xamante ni si le maire moom moo ko fa def. Wax dëgg Yàlla, bu fekkente ni si ñii di ay ministre am ci boppam ñoom ñoo dem. Ay ministre ñoom ñoo dem di inaugurer benn petit passerelle, loolu du bett kenn. Man nag gisuma pourquoi mu war a mën a choquer les Sénégalais, ku nekk naan lii la ñu inauguré, lii lañ fa def, lee lañ fa def. Non, non, jërul muy choquer kenn, jërul muy choquer kenn, ndax le président jëmmam moom moo njëkk a dem ba Thiès di inaugurer li nga xamante ni si moom moo nekk benn statue. Léegi leneen li des mooy que ni Cheikh, là c'est une question que je me pose, je n'affirme pas.
Je n'informe pas.
Je n'informe pas. Te na ñëpp xam ne damay poser question: l'inauguration n'est-elle pas coûteuse que la réalisation? Waaw, l'inauguration n'est-elle pas plus coûteuse que la réalisation? Là aussi c'est une question que je me pose. Je pense que ku ci nekk ci ñun war ngaa laajte bi lépp question. Tamit on mérite d'avoir des réponses sur ça, ndax Cheikh, pont bii ñu teg ko fi, xaw ma pont la, xaw ma passerelle la, xaw ma ab jéggkaay la, xaw ma lu mu doon, ñu ne ko fa teg daw ñëw ba pare ànd ak ay nit, ay oto yu bëree bëree bëri bëri ñu dem. Man je pense que wax dëgg Yàlla il faut poser la question ba xam ñoom maanaam frais yi ñu def ci dem beeg ñëw bi, buñ ko dajale woon, est-ce que loolu gënta bari li nga xamante ni si moo nekk inauguration bi, moo gën moo nekk réalisation passerelle bi? C'est la grande question que je me pose. Léegi beneen bi des mooy que ni Cheikh, vraiment je tenais vraiment à féliciter Déthié Fall, à féliciter le ministre Yankhoba Diémé.
Ci effort yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, waaye nag bu mu amati.
Bu mu amati.
Waaw, lu mënati nii bu ngeen ko dee defati jërutul ngeen di dem. Ka fa nekk chef de quartier ba wala chef de village ba wala délégué ya fa nekk war nañ ko mën a def, ndax Cheikh damaa jàpp lu ñu jël ci koppar yàq ko mu nekk l'argent du contribuable, ñu baagante ko dem Bignona ak Dakar ndax inauguré li dong xajoon na fi nga xamante ni si moom moo nekk ci askan bi. Au moment où ñu ne ñu dëkk bi dafa metti, nañuy sacrifice na Sénégal yi serré seen ay ceinture. Waa léegi Cheikh, lii ban njëriñ la amal Sénégal yi? Wax ma ko, wax ma ko.
Déplacement bi.
Déplacement bi pour lan la? Déplacement pour inaugurer benn pont boobu te ne une dizaine de centimètres. Cheikh, si on parle de déplacement non essentiel, lii dëggantaan mooy déplacement non essentiel. Nañu waxante dëgg. Man je pense que wax dëgg Yàlla ce régime là, Cheikh, parewuñu pour génne Sénégalais ci doo ko doon ko nekk, parewuñu pour génne Sénégal ci ndóol ki nga xamante ni si ci lañ nekk. Léegi nag li am ba des mooy que ni c'est au Sénégal de prendre leur responsabilité, c'est au Sénégal de prendre leur responsabilité, parce que ñii commencé nañoo wane seen ay limites. Maanaam lii mooy que ni ñoom mënuñu, ndax mënoo ni ki fi nekkoon, gis nga lii c'est du factuel et les faits sont là, gis nga les faits sont têtus. Mënoo ni ki fi nekkoon au moins da ngeen koo jiiñ sàcc. Ngal la nañu tegal le pont de Foundiougne ci télé bi ñu gisoon ko, wala le pont de Marsassoum, Wala beneen pont bu ñu mën a tegal, ñu tegal ñu ko, wala autopont yii, autopont front de terre bi, nañ ko nañ jël photo bi tegal ñu ko, ñu boole ko pont bi, ñu teg ko, Cheikh, ñu xool la différence. Mënoon ni ki fi nekkoon da doon jël di sàcc, di piller nos ressources, di ko di bokk suñu suuf si, maanaam lu ne ngeen jiñ ko ba noppi. Yéen ngeen bu ngeen dikk au moins di ngeen def lu gën mën fi def ba pare. Yéen, depuis lors, vous êtes dans l'incapacité pour mën a teg loo nga xamante ni si au moins agsi na ci we ki nga xamante ni si moo fi nekkoon teg na ko fi. Am réew lii mooy dëgg. Amuñu benn xalaat ci wàllum infrastructure, amuñu benn xalaat ci wàllum économie, amuñu benn xalaat ci wàllum diplomatie, amuñu benn xalaat ci politique sociale. Politique sociale sax, ils ont lamentablement échoué. Waaye léegi Cheikh, ku échoué ci politique sociale, koo nga xamante ni si mënoo teg, mënoo saafara problème étudiants yi, mënoo saafara problème paysans yi, mënoo saafara problème enseignants yi, li nga xamante moo nekk diplomatie bu ñu la ko jox nga yaa ngi jayang jayangi ak moom, mënoo lijjanti problème mu économie, ñu naan la le pays est au bord de la faillite, mënoo dara loo tegle, kooku noonu dina mën a defar ay infrastructure ba pare. Ñoom dañoo dikk ni ministre des infrastructures, du transport, xam nga ñu ànd ñu tas leen au moins pour am loo nga xamante ni si ne neen nee nañu mooy gën di ca ñu toog fi biir assemblée di xuppaate ak di nappaate naan wee képp koo nga xamante ni si dañ la jox ab chantier, liggéey bi àggul, c'est tolérance zéro. Yow lii nga jox fii koy toll looy tolérance zéro? Liggéey man boo ko joxee sama liggéey ko. Lii maçon yooyu dëkk foofu noonu bari ko joxe ñu liggéey ko ci 3 fan. Lii pont bii mu defar kon kay jëratul tolérance zéro. Li nga xamante ni Cheikh, amaana sax entreprise française moo noonu na ko liggéeyal gratuitement.
Wala un bon homme d'affaires.
Normalement. Lii bu ñu génne woon Tahirou Sarr wala Farba Ngom ci kaso bi, Farba Ngom defar ko. Li Farba def Agnam en tant que député maire des Agnam, ñoom ñi defaguñ ko ci réew mi. Amuñu benn njëriñ boo nga xamante ne si amoon ko Sénégal. Ba pare nag ñu naan dañuy inauguré. Moo tax tey gisoo kenn ci ñoom seen xale yi ñu génn naan di wax, amul kenn lu ñuy wax, parce que Cheikh, lii wax dëgg Yàlla, man damaa yaakaar ne gàcce la, Cheikh, au moment où Guinée raw ñu, au moment où Côte d'Ivoire di waaj a inauguré Abidjan, xaw ma métropole Abidjan, xaw ma Abidjan métropole, di ko waaj a inauguré, au moment où, Cheikh, dëkk Afrique sowu jant yëpp nga xamante ne tey ñoom daanaka ñu ngi jug teg seen ay dëkk ci dans les rails de développement. Mais Cheikh, pont bi bu firndeelu li nga xamante mooy ak dellu ginnaaw Sénégal, wax ma ni ma lan mooy firnde dellu ginnaaw Sénégal. Lii bu dañoo jël Sénégal dellu ginnaaw, wax ma lan la. Au moins sax bu ñu ji mën a teg dara, mu ngi nii pont Foundiougne baa ngi nii. Te bala ngeen a xam liggéey bu extraordinaire bi nga xamante ni moom Macky Sall def na ko fi, ngeen jël gaal dugg ci son suuf pont bi, ngeen xool ko. Maanaam loolu nit loo bañ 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 bañ, par force da ngay nangu, parce que réalisation boo xamante ni si danga naan nii laal ko, nga xool ni ci say bët mu leer ni liggéey la, lii vision la. Mais est-ce que vision boobu ñoom ñooñu am nañ ko? C'est la question qu'on se pose. Léegi nag wax ji mooy que ni ci boppam ñoom, Cheikh, ils n'ont ni l'intelligence, ni les capacités intellectuelles, ni li nga xamante ni moom moo nekk la culture gouvernementale pour justement pour defar am réew. Lii mooy dëgg.
Ok, jërëjëf. Est-ce que amul benn faille communicationnelle wala erreur de communication bu fekkee ne parce que pont bi newut ne loo xamante ne dama ne sax yaa ngi def comparaison, mais est-ce que pont bi ak le pont de Foundiougne, est-ce que mun nañ leen comparer? Parce que bii ça a été inscrit ci agenda PSE, mais boo jëlee pont bi nga xamante ne moo nekk ca Tàngoori, maanaam ci diwaanu fële nga xamante ne moom mooy Bignona, askan bi ñoo génnoon di ñaxtu wax ne maanaam dañoo bëgg a maanaam pont boo xamante ne 1500 personnes dañ ciy jàll, te bëgg nañ li nga xamante ne mooy pont bi nguur gi ñëw si. Est-ce que newul ne dañoo dégg su secourir, maanaam yuuxu, cri de secours lañ daal di def ci mbir mi?
Cheikh, askan di pont boobu ñu bëggoon ak bi ñuy defar bokkul.
Bokkut.
Boo doon loolu donc kon defaroo ko seen bopp.
C'est pas comparable.
C'est pas bokkut. Pont boobu noonu, c'est à coût de milliards wala des centaines de millions. Ñoom loolu lañ doon sax ñu defaral leen ko. Cheikh, gis nga boo jógewaan Dakar fii pour bëgg a dem Casamance, mais da nga naan sonn. Lan moo yombal dem bi? Du pont Marsassoum bi. Ñaata milliards la ci Macky Sall def? Ñaata milliards? Boo jógewaan fii pour dem fa, da nga daan bëgg a dee ci àll bi. Boo jógewaan fii nii Dakar fii pour dem Foundiougne wala pour dem côté yooyu noonu, da nga daan sonn ci àll bu bag bi demut ak yeneen ak yeneen ay ñaata fan. Bag bi yenn saa yi daan dem bu ko neexee dem, bu ko neexee du dem.
Ñaata fan la nit ñi daan daj foofu, wala ñaata guddi la ñu daan fanaan foofu noonu? Yan coono la Sénégal daan daj pour ci mel noonu? Ñu ñëw defarale gi nga lañ doon ñaxtu jamono jooju noonu, moom la ñuy doon ñaxtu, bëgg ñu defaral leen ay pont. Ñoom dañoo yaakaaroon ni ñii bi ñuy ñëw, maanaam wax ji mooy que ni village bi dañoo yaakaaroon bi ñuy ñëw.
Commune.
Bi naan gouvernement bi dafa ñu, ministre dafa ñëw, noo foogoon ñoom dañuy ñëw te xeer pont bi nga xamante ni si moom lañ doon sàkk, mooy li ngay wax nii. Maanaam ñoom déception la ñu am ci nguur gi. Je sais pas tu m'as bien compris ou pas. Ñoom biñ déggee ñu ni ministre bi dafay ñëw, ñoom ñëpp dañoo kontaanoon, ndax yaakaar ne li nekkoon seen ay di njàmbat mu pont boobu mu nekk pont bi ñu doon ñaxtu, moom la nguur gi ñëw pour teg xeer. Ndekete yow, à leur grande surprise, biñ dikkee ñii dañoo ñëw ni ab passerelle la ñuy inauguré. Raison pour laquelle moo tax ki fa dëkk nee na ma ña nga gis na ñëpp ñu nekk fa dëkkuñu ca dëkk ba, ay ñeneen nit ñoo fa ñëw. Mais dëkk bi nga xam ne lii la ñuy inauguré, dañoo dem bàyyi leen fa, ñëwuñu fa. Moo tax bi ngay dégg ministre bi wax ay sifflet, ngay dégg ay sifflet yi ñàkk xorom yoo nga xamante ni si seex bu ne pir benn yoon, bu nee du bu nee ñaar, doo xam sax kii sifflet lu muy sifflet lu mu doon bariwut li nga xamante ni si moom moo nekk ay tàccu. Non, non, demewul noonu, il faut que demewut noonu. Xam nga, am na loo xamante ni si c'est du factuel. Gis nga sax li nga wax dëgg la, waruñu comparer le pont de Foundiougne ak pont bii nii, parce que y a pas photo, yemuñu, bokkuñu. Léegi nag man li ma jàpp mooy que ni ñii bi ñu ñëwee dañoo waroon na au moins def loo nga xamante ni si moo gën a rëy fuuf ki fi nekkoon loolu la def. Mais mënoo jàpp nit, xas ko, yàq ko tamit, jiñ ko lu ne ba noppi. Moom ki nga ni sàcc bi la, sàcc bi defar loo nga xamante ni si nii yow mu yaa set, yaa baax, yaa mën a liggéey, yaa am xam-xam, dafa fi sax loo nga xamante ni si vélo mën dafay jaar. Waaye léegi est-ce que loolu yoon la? Nañu waxante dëgg, est-ce que loolu yoon la? Warta demee nii.
Warta demee.
Ce régime là, Cheikh, ils ont intérêt à travailler ce pays. Ils ont intérêt def fi loo nga xamante ne si Macky Sall def ko fi. Xoolal pont bu Foundiougne bii rek, xoolal pont bi. Man damaa dem ba foofu, ma def fi reportage, def naa fa ñaari yoon reportage ci seen pont bi nga xam ne ndimbal li nga xam ne defal na leen ko, pont de Marsassoum bi, ndimbal li nga xamante ne si de def def defal na ko waa côté boobu noonu. Yow nga war a ñëw, yow village bi di ñaxtu, du yuuxu, nga war leen defal ab pont à coût des centaines de à coût des centaines de milliards, ngeen defal passerelle boo nga xamante ni si nii boo koy xaymaa sax da nga naan seen déplacement bi moo financement réalisation bi. War naa demee noonu.
Oto xaju fa.
Oto xaju fa. Ña fa dëkk ñoo ma ni oto xaju fa. Il faut que ça soit clair, ku fa dëkk moo ma ni foofu oto xaju fa. Cheikh, wax dëgg Yàlla, lii moo jël Sénégal delloo ko ginnaaw, delloo ko ak ndóol. Cheikh, gis nga ku rëy lu rëy lay def. Man je pense que vraiment nous on a besoin des visionnaires, on a besoin des stratèges. Dañu soxla mooy ay nit yoo nga xamante ne si dinañ mën a dem ca bitim réew, wuti koppar, wuti ay financement, mën a waxtaan ak homme d'affaires, mën a waxtaan ak ñëpp, ubbeeku, l'ouverture la ñu soxla, mën a waxtaan ak ñëpp, ñëw tabax réew mi. Mais yow bëgg bilan, bëgg bilan boobu léegi Sénégal waaye ñoo yaay nag Sénégal di laaj bilan, di laaj bilan, ku nekk naa luy bilan, lu ngeen fi def, lu ngeen fi def. Mais yàqamte wut bilan, Cheikh, jërut ngeen defar pont boo xamante ne si Jakarta rek moo fa jaar, wala vélo moo fa jaar, ak nit moo fa jaar. Lii ko gis xam ne oto mënu faa jaar. Lii xale daw di dàkkante pont bi. Cheikh, xoolal mook pont bi nekk Wakaam fii boo génnee nii.
Pont Aji Baase, pont Aji Baase.
Xooloo sax du pont, canal Wakaam bii.
Canal, waaw, mooy pont, mooy pont Aji Baase bi rek.
Xam na li may wax. Xoolal ñoo nuroo teg teg.
Doo daan.
Benn la.
Doo daan Aji Baase.
Genre doo daan la, da ngay jéggi te xoolal boo doxee 3 minutes, 4 minutes, nga mu jeex. Moo li nekk Wakaam fii ñoo yem, nga xam ne moom fa depuis 19 xaw ma kañ, yàgg na fa lool. Xanaa sax loolu bu ñu waxoon waa Wakaam gi sax, ñoom bu ñu cotisé 1000 francs, 1000 francs, ñu defar la leen. C'est parce que ñi amuñu vision, amuñu xalaat, amuñu pexe, mënuñoo nas, mënuñoo nocci pour defar réew. Lii mooy dëgg, moo tax ñu jël ñu proposer ñu lii nii. Léegi nag waa dëkk bi, ils n'ont qu'à prendre leur responsabilité. Le pouvoir.
Et puis normalement c'est le rôle des médias aussi.
Waa dëkk bi. Waa signal bi, waa dëkk bi, nguur gi jox dañ un signal fort comme quoi ko wax dëgg Yàlla leer na ñoom mënuñu leen defaral li nga xamante moom lañ bëgg. Kon ci lii ci la ne yem. Léegi nag comme mënoo am li nga bëgg, da ngay jàpp ci li nga yor. Da ngay boo mënta am li nga bëgg, da ngay bëgg li nga am. Comme li ngeen am ni waa Bignona ba bu ngeen jàpp te xam ne ñi fi nekk. lii la leen yéene, maanaam ñi fi nekk Mittiwul de.
Ñàkk pexe pexe.
Ñi fi nekk lii leen leen yéene, ñëpp dégg aussi lii leen yéene Sénégal. Tegum xeeraan foogoon la ñuy def, ñu ñëw naan dañuy inauguré. Looy inauguré? Daa jaroon ngay ñëw, looy déplacé wu di yàq ko.
Non, je comprends pas. Maanaam tegum xeer, maanaam pour ñëw commencer les travaux ou terminaison lañ doon xaar?
Non, Cheikh, li nga comprendre yow, projet bi ma wax ni sànq ni ñoom nee nañ projet boobu la ñu bëggoon. Mu nekk benn pont boobu, pont bi damay fàtte tur parce que ki ma ko expliqué, tur yi ma wax mënu ma ko jàpp ndax moom kii la, moo tax moo tooñ ko tuuti, déggul wolof loolu. Loolu moo tax te bëgguma teg audio bi aussi. Parce que am na lu ma expliqué, mais tamit bëgguma teg vocal bi nit ñi di ko dégg. Loolu moo tax. Mais maanaam ñoom projet pont bi ñu bëggoon mooy pont boobu tamit dafa am beneen dëkk bu muy jaar ba ci beneen dëkk. Parce que côté yooyu noonu dafa metti, boo fa jàll day metti, comme Foundiougne ñu amoon ay jafe-jafe. Boo bëggee jóge Dakar dem kii, dem Fatick, coono yi nga doon am. Boo bëggee jóge Dakar dem Casamance, coono yi nga daan am ak avant pont de Marsassoum bi dafa am yu mel noonu. Coono yooyu la ñuy daj. Loolu moo taxoon ñu bëggoon pont bi am. Léegi nag bi ñu ko ñaxtoo, ñu dégg ñu ministre bi dafay ñëw, ñu foogoon ni ministre bi day ñëw teg xeer, maanaam day teg xeer pour pont boobu noonu ñu démarrer, maanaam travaux yi lay démarrer.
démarrage ci démarrage
Moo tax ñun ñëpp ñu kontaan. Mais à leur grande surprise, bi ñu dikkee dañ leen ñoom lii la ñuy inauguré. T'as pas compris?
Je comprends.
Voilà li mu wax ci moo tax raison pour laquelle mu ne ma ñoom bi ñu dikkee, gars yëpp dañoo dem seen yoon, xaar ñu leen fa sax ñuy agsi. Dañoo dem ndax dañoo am déception ci ñoom, ndax xaar ñu woon ni lii lañ doon inauguré. Moom moo fa dëkk, loolu la ma expliqué kanam. Je vais pas dire son nom, dina fi ñëw plateau pour ñu gën a leeral bi nu mu gën a, sûrement lundi ou mardi dinaa ko invité mu ñëw. Mu gën ñoo leeral ndax moom ma gën a maîtriser turu dëkk yooyu noonu, ndax foofu la dëkk. Fi ñu def pont bi moom foofu la dëkk. Kon kooku la ma ko wax, loolu laay gëm. Léegi leen am ba des mooy que ni ñii ci boppam, Cheikh, régime bi mooy que ni ñoom pare wuñu pour defar Sénégal, pare wuñu pour tabax Sénégal. Xamuñu naka ñuy bâtir une nation. Léegi de buñ fi nekkee bëgg a décorer Bignona, bu subaa ñu décorer Thiès, ba léegi ñu décorer Beyti, bu ginnaaw subaa ñu décorer feneen ak feneen. Cheikh, wax dëgg Yàlla, loolu day doy waar. Ab dëkk buñ koy jox, dañ ko jox nit ko am xam-xam. Lii mooy dëkk. Li ñuy wax naa am réew kenn du ko jox ay stagiaire, waaye dëgg la. Xam nga ñii dañuy jàng, mën a guñu, ñii ci am njàng la nekk. Comme da ngeen di jàng nag, xamalu leen, da ngeen di am seen fulla. Ngeen ni kat mënagu leen, da ngeen di jàng, ngeen jox réew bi ñi nga xamante ni si mën nañu, ngeen xool ci ñoom. Te nag bu ngeen dee xool, da ngeen di ànd, Cheikh, ak noppi, di xool, di jël note te boole kook noppi. Waaye duñ ko def. Ñoom mënuñu, xamuñu, te képp ku leen digal ñu lànk. Boo leen joxe solution ñu attaqué la.
Laajte wuñu.
Xamuñu, laajte wuñu. Boo leen joxe solution ñu attaqué la. C'est que nag ñoom dañoo rëy, loolu moo leen jàpp. Bu ñu oyofoon, wàcce seen bopp, au moins dëkk bi am na ay borom xam-xam yoo xamante ne si mën nañ leen a jàppale, mais nanguwuñ ko. Lànk duñu wàcce seen bopp ba tolloog nit ñi. Cheikh, jëlal le cas de Amidou Thiaw, borom xam-xam la. Nga jël nu mu tuddati, nga jël kii, damay faak Madana, borom xam-xam la. Nga jël kii, nga jël Hamidou Anne mii, borom xam-xam la. Yoro Jami, borom xam-xam la. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo nga xamante ni, Cheikh, wax dëgg Yàlla, ay expert financier lañ wala ñoo xamante aay nañ ci wàllum bâtiment. Nga jël kii Mamadou Djigo, l'ancien directeur de l'ANAT. Mamadou Djigo tey buñ ko jëloon laaj ko xalaat ci projet bi nga mën lañ doon inauguré, wallaahi da leen teg lu leer nañu sur la table. Donte ni bokkut ak ñoom camp, mais damaa gëm ni ku bëggal Sénégal koo xamante tey buñ ko doon allo Djigo, ñun ko dañoo bëgg nangam ak nangam, lii lañ bëgg a teg infrastructure, dina leen tegal benn projet wala benn plan bu nga xamante ni si buñ fa jaaree lépp lu ñu bëgg dinañ ko am ci wàllu aménagement du territoire ak yeneen ak yeneen. Mais laajte wuñu, te borom xam-xam yaa ngi dëkk bi di fi xas. Ku mënut ba woon nag te laajte woo, lu yàqu yow a. Sénégal ñàkkul ay borom xam-xam. Problème mooy que ni ñu jiite ci boppam ñoom ñoo limité ba noppi, nanguwuñu ku leen xamal, nanguwuñu ku leen gindi, nanguwu leen ku leen wax. Loolu mooy wax ji. Léegi nag limité gi ñuy jiñ Thierno Alassane Sall naa Thierno il est trop limité, il est nangam ak nangam. Thierno limité wul de, yéen yéen a limité. Li mooy dëgg.
C'est à demander ndax pont bi maanaam dëppoo ndax norme internationale, parce que pont boo xam ne oto mënu fa jàll, bu ñu sukkandikoo ci koo xamante ne dafa dëkk, loolu tamit c'est la grande question. Et puis daa mel ni dañ nekk ci benn guerre communicationnelle boo xamante ne peut-être, je sais pas, parce que dañuy sukkandiku rek ci ki fa dëkk li mu wax. Même bu fekkee am na ñoo xam ne d'accord nañ ci pont bi, am na ñoo xamante ne d'accord ñu ci norme ni ñu ko defaree. Léegi de ce fait, est-ce que newul ne dañ nekk ci dëkk boo xamante ne peut-être dañ foog ne am na jàpp ne kii gagne la communication gagne tout?
Xam nga, du question kii gañ la communication gañ tu. Ñoom bu ñu fa defoon lu baax dëggantaan moo dëgër nëgë ni ñu ngi tararee di wax. Yow yaa Ñoom yaa ngi nii seen groupe boo ci duggee tey laaj benn militant parce que lu wax yëguma ko.
Nit ñi ñoo koy waxal seen bopp.
Waa te pourtant bu doon Cheikh Bara moo def vidéo di xas Maïmouna Ndour Faye, ñoom ñëpp a koy déggandoo. Lu tax ñoom sax maanaam am nan gàcce sax nga doo ko seen groupe pour tiitaroo ko? Lu tax yéen a ko réalisé? Bu leen am gàcce wane ko, lii na ko fi def. Gis nga nit li nga am ngay tiitaroo, nit tamit li nga am ngay duggee marché. Comme yéen ni ngeen toll te li ngeen tollool, li ngeen def ngeen tollool, am leen fulla, am leen wayu di ko fësal. Cheikh, 24 heures moo ngi ni mbir mi dugaluñ ko ci benn page ministère, duggul seen page, kenn gis ko. Boo ko gisee wax ma ko, wala ko gisee wax ma ne ma dugg na ci Dugg ci page ministère des transports, duggul ci page ministère des infrastructures.
page ministérielle.
Beneen bi des que di mooy que ni RTS ma télé moo sax daf ci waxul far benn RTS sax daf ci waxut. Kon kay lii c'est pas du tout important, maanaam dafa amut njëriñ, c'est pas important.
Maanaam fi ñu aj communication bi.
Niñ ko waxee. C'est que problème mooy que ni ñoom ci boppam, maanaam ñoom ñi defar mbir mi am naan gàcce pour communiquer ci. Je sais pas tu m'as bien compris ou pas. Ñoom ñi def mbir mi am naan gàcce pour communiquer ci. Maanaam wax ji mooy que ni ñun ñi ñoo ci nekk di wax, wala ñeneen ñi genre Bachir wala ñeneen ñoo ci nekk di wax ne inauguré, mais bu doon ñoom donga duñ mës a yëg ni inauguré nañ pont bi. C'est parce que li Sénégal doon xaar ci ñoom ak li ñu def moo wuute. Maanaam kun doon xaar moom muy wàcc ci avion, mu ñëw daan ci saretu mbaam moo ñu dal.
Mais normalement xanaa newul ne dañ ko inscrire dans le cadre du projet Pastef xanaa.
Bon projet Pastef?
Parce que lii c'était une demande.
Mais c'est ça, mais lii la projet amul, mais li ñu improviser moom la ñuy def nii. Ils n'ont pas de projet.
Dans l'improvisation.
Li ñu improviser moom la ñuy def nii. Ils n'ont pas de, yow xam nga ne amuñu projet.
Ah.
Yow yaa ma gën a xam ne Cheikh, gis nga bu ñu amoon projet, bu ñu dikkee takk ñu ni lii moo suñu projet, bu ñu dikkee dañ koy teg. Mosoo gis fenn yoon, mosoo gis benn yoon ci boppam ñoom ñooy la lii moo nekk seen ay projet structurant. Même seen kii bi surtout moo ko sax stratégie nationale de développement mu nekk SND boobu noonu sax 28 projet moo ci nekk. Tey jii ñoom ñu nekk di mbalalal seen plateau yi, koo ci woo la seen SND bi lan moo ci nekk, ñaata projet moo structurant moo ci nekk, financement bi fan la toll, li ngay teewul du la ko wax. Ñii nekk seen plateau yi traité xamuñu ko. Pour te dire que ni justement ci boppam ñoom sax maîtriser wuñ sax li nga xamante ne si moom moo nekk seen kii bi ñuy wax référentiel 2050 boobu noonu. Xamuñu sax li ci nekk. SND bi xamuñu lu ci nekk, maîtriser wuñ ko. Le projet n'a jamais existé, il n'y a pas de projet. Bu projet amoon sax, bi ñu toogee ba tey au moins ñu teg dara. Teguñu dara lu structurant. Ñoo nga xamante ne si ils sont dans l'incapacité de continuer les projets de Macky Sall, de continuer le de continuer li fi Macky Sall defoon. Kooku bu la nee am naa projet, mais da lay nax. Li ñu wéyale, li ñu nekk nii di ko def nii mooy PSE bi. Te PSE bi chaque jour ñu xaar ko, te pourtant au moins li fi nekk di dox ku si néew mu nekk ay Promovilles, ay Promoren, ay Puma, xam nga yooyu ñoo fi dox fan yii nii. Li nga gis yëpp ñu di ko wax ak nangam ak nangam, mu nekk ay projet fi Macky Sall bàyyi woon la, mu nekk ay Promoren, ay Promovilles ak yeneen ak yeneen, ñu ñoom ñu di ko doxal, te maanaam la ca war dëggantaan.
Et puis pont bi dagguma la, pont bi du nouveau pont, du pont boo xam ne bu yees la woon. Ab pont moo fa nekkoon daanu, ñu ñëw defaraat.
Mu ngi noonu, du lu yees, Cheikh. Waaw kay, merci. Nii au moins.
Dafa daanu, pont bu daanu loon.
Pour te dire que nit ñi amul lu yees, duñu amul lu bees duñu andi. Teguñu projet bi normal waroon na ba projet amoon ci biñ dikkee takk waroon nañu mën a changer kat. Xam nga ku ne xam na ne actuellement Sénégal référentiel bi ñu doxee mooy PSE. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Waaye léegi lañ moo tax bu ñu dikkee duñ dindi PSE bi, téye ko na li teg installé seen projet bi, boole ko di dem yóbbu ko assemblée, voté ko, defar ko ba mu normal. Mais defuñu ko. Amuñu xalaat, amuñu pexe, amuñu vision, amuñu stratégie, xamuñu fu ñu jëmee réew mi. Fi ñu ko jëlee sax, maanaam fi ñu ko jëlee, maanaam amuñu, ils sont dans l'incapacité ba réew mi fi ñu ko jëlee sax ñu continuer ko fa. Ils sont dans l'incapacité de maintenir réew mi fi ñu ko jëlee. Comme nag fi ñu ko jëlee mënuñu ko déplacer mu avancer. Li ñuy def mooy que ni di ko jël muy gën a Dellu ginnaaw.
Dellu ginnaaw, jërëjëf.
Réew mi daa dellu ginnaaw, ndax pont bi ko gis xam ne ak dellu te ginnaaw la. Ñu ngi doon xaar ay ponk li ma am, ay pont yoo xamante ni si Cheikh rek naa lii kat bu ñu ko tegee, ah, le projet bi commencé na am ses fruits, mais lii moo nekk les fruits de ce fameux projet.
Xaw ma dara, mais Abdou moom, comment dirais-je, Omar borom dëkk bi, Pastef dinañ ko mere parce que li ñu doon nëbb moo ko wone.
Ok, xaw ma lu ko jaral communication, waaye bi du ko defee lii li gars yi doon yow li gars yi Omar nga jël ko ni ko daaj ci dëkk bi, xam nga yaa leen yóbbee lii, xam nga ne lii gàcce national la.
Waxoon nañ ne Trop de communication tii la communication.
Dama xam ne Yow Déthié Fall da yeewu 6 heures du matin rek, li nga yeewu lépp, li nga yeewu 6 heures du matin yëpp lii la, lii jar na yeewu 6 heures. Xam ni man su ma nelawee ba yeewu sax, ku ma ànd ak ñaari nit man koo defar. Nga yeewu 6 heures du matin di xuppaate, di nappaate, naan ku fi def, ku jox projet, ku jox chantier bu teel te àgg livraison bi dañ lay dàq, tolérance zéro. Dëkkati yu Déthié moo
Am na ku ma gis mu bindee mu ne au temps de Macky yi ne mel buñ ko doon inauguré, chargé de mission yi la daan yebal. Jërëjëf.
Damaa waaru man.
Jërëjëf, am na solo, mbokku internet ak téléspectateur.